Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Mbaye Wade, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye déglu naa waxu Jaawara bi, damaa jàppoon moo tax mënuma ko woon tontu. Alors léegi ñu ñëw ci première audio bi muy wax ci affaire mbirum niya bi ma dugal, talafuz bi niya wala aljahru bi niya bi ma dugal ci Ibnu Taymiya. Jéem na ko layal, waaye xam nga ndeysaan salafiste yi buñ doon mën a jàng jéem a muñ daal, maanaam buñ gisee lu leen ëpp doole ñi xam ne dëgg la ñi nangu ba pare jéggalul Yàlla seen sëriñ ba, konoon mooy gën. Waaye jéem a défendre l'indéfendable dafay indi problème saa yu nekk. Nee na commencé na ci wax ne indiwuma laaj bi, mais soxlawuma di indi laaj bi dès lors que jawaab bi moom moo nekkoon sama mahalu shahid. Laaj bi ban njëriñ laa ci am? Jawaab bi dafay wane laaj biñ ko laaj. Xanaa bu fekkee nit ki benn dof la boo xamante ne moom dañ koy laaj guy ga muy tontu daqaar ga, waaye bu fekkee ne nit la ku am xel, te yaakaar naa Ibnu Taymiya nit la, buñ ko laajee guy ga, guy ga la war a tontu. Alors kon bu waxee ne dafay ñëw tontu fa ajaaba aljahru bi lafzi niya kaza kaza, kon ñi xam ne laaj bi ci loolu la aju woon. Léegi bu fekkee ne dafa am benn xiyaana bu ma def, yow da ngay foto laaj bi nga dugal ko, nga wane ne li ma nëbbu nii dafa am lu ci nekkoon loo xamante ne bu ma ko indi woon mu indi problème. Loolu benn la, bëgg naa mbokk yi comprendre ko. Man bu may dugal melu ma ne Ibnu Taymiya nga xamante ne da ngay ñëw di wax loo xamante ne nii amul solo. Boo waxee l'essentiel jeex na, kon booy dugal dugalal l'essentiel lu nit ñi mën a jëriñoo. En tout cas incha allahu taala du ma def dara loo xamante ne xiyaana la, incha allah fekk maa ngi ànd ak sama xel. Bu ma ko defee njuumte lay doon, ndax doomi aadama mënta mucc ci njuumte. Première bi mooy nee na Ibnu Taymiya dafa wax ne képp ku wax ne bëri biral sa yéene loolu waajib la, donc dañ lay xamal sharia, boo bañee continuer ci loolu ñi rey la. Sama problème fii la nekk. Première bi mooy fan ci diine ji lañu wax ne, fan ci diine ji, ci ki nga xamante ne moom mooy shari'u, moom mooy kii sharial dara ci diine ji, fan la waxee ne bu nit waxee ne nangam waajib la rek, lu mel ni yéene wala biral sa yéene ci julli, kooku dañ des laa war a rey? Fan lañ ko waxee? Ñaata nit lay def lu gën a rëy loolu fuuf te diglewuñ ci ñi tuur deretam? Léegi bu fekkee ne boroom xam-xam yi depuis jamono yonentu alayhi salaatu wassalaam kenn mësta wax fatwa bu mel noonu, ba jamono Ibnu Taymiya ñëw, Ibnu Taymiya joxe fatwa boobu, mais kon dañ naan Ibnu Taymiya dafa oyofal deretu jullit, parce que kenn mësta gis lu mel noonu ci kaw suuf, te ñu ko ëpp xam-xam fuuf ñoo fi nekk. Imam Malik mësta joxe fatwa bu mel noonu, imaamu Shafii noonu, imam Abu Hanifata noonu, Ahmad Ibnu Hanbal noonu. Léegi moom bu ñëwee joxe fatwa bu mel noonu, ñu bëgg koo layal naan dafa wax ne nangam waajib la ci diine ji, wax ne nangam waajib la ci diine ji. Alal aksari loo mën a def mooy ne nga wax ne kii mubtadi la, nga yem foofu. Fan lañ waxee sax ñu rey mubtadi? Même bu fekkee nit ki mubtadi la, waxuñ la ñu rey ko, sàkkantuma nag nga ne la biral sa yéene ci julli, ñu ne la nga rey ko. Du moment que loolu waa ji def noonu, am na ay borom xam-xam yu ko wax, te laaj na ma ci, dinaa ko ci tontu léegi incha allahu taala. Kon ñun fu fii moo nekkoon suñ problème ak Ibnu Taymiya. Alors ñun lii la ñuy wax, maanaam Ibnu Taymiya amul droit ñëw di joxe àtte ci diine l'islam loo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxewu ko, loo xamante ne boroom xam-xam yi ko jiitu joxewuñu ko woon. Moom du wut sharia, kon amul droit di tuur dereti julli ci loo xamante ne Yàlla ak yonentam tuuruñu ko. Ñaata junnee boroom xam-xam ñoo ko jiitu, kan moo mës a wax ne ku biral yéeneem nañ ko tuubloo, bu tuubul ñu rey ko? Deretu jullit dafay oyof ci lu mel noonu ci maali foro. Nekk mubtadi sax taxulaa génn ci lislaam. Yéen ñeneen ngi nii ay mubtadi na ngeen ñi oowee, mais def bidaa boo xamante ne même bu fekkee iniftaraat naa ne loolu bidaa la, biral sa yéene bidaa la, ndax loolu daf laa génnee ci lislaam? Wala nga fas ne yow mii da nga kaa war a def, waajib la pour nga def ko, ndax daf laa war a génnee ci lislaam? Fan la ko yonent bi waxee? Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis mu ne inna Allaha farada alaykum faraida fala tudayicuha wa xarama alaykum ashyaa fala tantahikuha wa taraka lakum ashyaa min gayri nisyaanin walakin rahmatan min rabbikum aw kama qaal. Yàlla farataal na ci yéen ay mbir, li mu bëgg ñi def ko xatman, loo xamante ne par la force la ñu def ko, yaa yonent bi leeral na ko ba mu leer naa ji. Li mu bëgg ñi bàyyi ko, loo xam ne xatman dañ ko war a bàyyi, yonent bi leeral na ko ba mu leer naa ji. Am na yoo xam ne yonent bi noppi na ci, Yàlla noppi na ci, du wut ne dañ koo fàtte, waaye daf koo def pour ubbi buntu yërmande. Noo ko defee baax na, ci xukmul mu baax lay dugg.
Yonent bi waxut ne yéene bul ko béral, waxut ne bul ko yelu par la force, waxut ne ku ko biral dañ kaa war a nangam. Ñi ñëw ba huitième siècle, benn waaye ñëw naan képp ku béral yéeneem nañ ko tuubloo, bu tuubul ñeree ko. Léegi buñ ñëwee ne leen yéen seen ra'yu yi ay ra'yu terroriste da ngeen bëgg a fontoo nit ñi fi ak wax ju bëri. Nañ dellu ci léegi, nee na ma naa ko indil ci téere Shafii yi wala ci mazhab Shafii yi, borom xam-xam yi. Di leen ñaan rek léeg-léeg balaa ñuy di ñëw di jéem a défendre seeni sëriñ si, nañ di jéem a góorgóorlu ñuy jàng. Billaay, gis ngeen mbir mi du caaxaan. Dem ci benn université ñi defal la benn syllabus te jàng boo xam ne programme lay am ay 80 heures wala 300 heures ngay jàng bi li benn page ngay kii, téere bu nekk ay fiqraat nga ciy jël. Loolu duwul jàng, loolu du jàng, loolu pour am këyit kese la, pour am diplôme kese. Waaye bu dee xam-xam ngeen bëgg, rey leen seen bopp ci téere yi, dee leen tëju di jàng minimum 5 heures de temps par jour bu ngeen ko mënee. Bu ngeen ko deful da ngeen di yàgg di sonn. Lépp lu ñu wax faaw ngeen laajte fan la nekk, fan la nekk, fan la nekk. Lii ayib la ci koo xamante ne mu ngi tollu marxala doctorat, waroon naa dépassé fenn fi ay indil nangam, indil nangam. Alors yooyu ay ñooñ bidaa ñu mel ni ñun nga xamante ne xamuñu dara ñoo ko war di def, mais yéen ahlu sunna yi nekk ci marxala doctorat, dem ci université yoo xamante ne seen makaati bi ay junney téere ñoo fa nekk, rey leen seen bopp tuuti ngeen jàng. Am na jaamu Yàlla yoo xamante ne bañ nekkee université, mat la bi ñu daan tëdd, lal bi ñu doon tëdd, dañoo wàccee mat la bi maye ko di tëdd ci weñ bi noonu pour di mën a, pour di bañ a nelaw pour jàng. 7 heures ci suba la ñuy dugg bibliothèque ba 19 heures. Eh bien, góorgóorlu leen tuuti moo gën. Nañ dellu ci Minhaaju Taalibin bu Imaamu Nawawi. Da nga gis Imaamu Nawawi ci page 25 muy wax ne wa niyatu bil qalbi wa yundabu nutqu qubayl wala qabla takbir. Am na beneen kii buy bind qubayla takbir, wa yundabu nutqu qabla takbir. Yéene ci xol lañ koy def, waaye sopp nañ nga biral ko balaa ngay kàbbar. Dinaa dugal photo bi nga xool après. Nañ jógee ci Minhaaju Taalibin ñu dem ci an Najmul Wahaaj fi sharhi Minhaaj. Di nga gis mu indiwaat foofu wa yundabu nutqu qubayla takbir. Nga gis ci suuf charix bi di wax ne wa yundabu nutqu qubayla takbir li yusaacida lisaanu alqalba, pour làmmeñ bi dimbale xol bi ci maanaam li nga wax ci sa xol mu leer ne loolu nga wax ci sa làmmeñ, pour nga gën a am yaqin ci li ngay def. Alors nañ dellu ci xaasiyatul Qalyubi ak Umayra ba léegi ci fiqu Shafii. Da nga gis ñu indiwaat ñoom tamit wa yundabu nutqu qubayla takbir li yusaa'idu lisaan al qalba. Wàcc ci seen xawaashi yi wax nañ ci lu bëree bëri. Nañ dellu ci xaasiyataani bu Qalyubi ba léegi ak bu Umayra. Di nga gis Qalyubi di wax ne laa yaduru nutqu bi niyati ka qawlihi nawaytu kaza, maanaam béral sa yéene du lor, maanaam du yàq dara, amul problème. Comme par exemple nga yéene ci sa xol ne fas yéene nga julli tisbaar, waaye tamit nga wax ko ci sa làmmiñ ne fas yéene naa julli tisbaar. Mu ne laa yaduru nutqu bi niyati ka qawlihi nawaytu kaza. Wax na ci yu gudd a gudd. Alors lii quelques kii la, quelques images la rek yu ma ko dugalal ci fuqahaa u shafiiya yi nga xamante ne nii wax nañ ci wàllu talafuz bi niya wala al jahru bi niya. Te échec tuuti la, tuuti la rek. Léegi même bu fekkee ne mazhabu shafii yëpp waxuñ ko, Imaamu Nawawi lu mu dee dee moom moo jiitu Ibnu Taymiya te moo ëpp Ibnu Taymiya xam-xam. Imaamu Nawawi wax na ko di lee ko ba masala bi am na ay coow yu bari yu ci am ci biir mazhabu Shafii. Am na ñuy gis ne déedéet, Shafii jubluwu ci loolu, takbirul ihram la ci jublu woon wala takbir talbiya yi ñuy def ci xaj ak nangam ak nangam, coow li bari na ci. Mais ala ayati xaal am na ñu ko wax. Te comme ni ma ko waxee, Malaisie ga ma nekkoon ñoom noonu la ñuy def. Waaw, Malaisie bu ñuy jumaa ba ma doon jullee, saa yu ñuy julli da ngay gis koo dendal yaa ngi dégg li muy wax ci niya bi. Léegi loolu ñu ne la nang ci rey nit ci masala boo xamante ne borom xam-xam yi wax nañ ci. Fan lañ waxee ne masala xiila wa qaala nang ci tubloo nit, bu tuubul nga rey ko? Bu fekkee loolu xanaa kon Ibnu Taymiya moom la ñuy njëkk a rey. Ibnu Taymiya moom ak taalibeem yi wax ne Yàlla am na tànk, Yàlla day am day wàcc guddi nangam, nii lay toogee, Yàlla bi muy bindal yonentu Yàlla Moussa daf ko doon xalimba gi di kekew kekew, yonentu Yàlla Moussa mu ngi doon dégg rido xalimba gi, Yàlla dafa sol ay dàllu or xaw ma lan ak lan. Xanaa mais bu fekkee loolu yéen la ñuy njëkk a rey, lañ leen yéen lañ war a njëkk a tuubloo, parce que yéen a gën a bon pas-pas ci côté boobu noonu.
Seen bidaa bi ngeen indi moom moo gën a yéeme ci ay biral yéene ak nëbbu yéene. Mais lii yëpp dama ko indi woon pour nit ñi xam naka lañ oyofalee deretu jullit ci manhaju salafiya. Deretu jullit moo gën a oyof ray yoo, maanaam ñoom ray jullit ak ray yoo pour ñoom moo yem. Comme ni lay yoo di màttee nga ne ko tàpp mu dee, ñoom noonu lañ jàppee deretu jullit. Du moment que boo delloo ci Yàlla ak yonentam, deretu jullit lu cher la. Même nit ku def ñaaw téef sax bi am diggante góor ak jigéen, yonent bi boo gisee moo Yàlla xawaayid wala Yàlla xawaayid yi mu teg pour nga saxal loolu bañ mën cee raj mu nit wala bañ mën cee taxawal xadd nit, nga gis nu mu jëfee, nga xam ne ñu fonk xormaay doomi aadama lañ, ñu fonk xormaay jullit lañ, ñu fonk dereti jullit lañ. Ñeenti nit yu bokkul fuñ jógee, yu nangamul, yu nangamul, ainsi de suite. Waaye kii yow dangaa yéene sa waay yéene bi duñ ko feeñal, sharia waxul loolu, loolu bi daal, aywa indi jaase dóor tap. Fan ngeen ko teg? Après ngeen ñëw fii cëkkal seen tubay, guddal seen sikkim bi di fontoo nit ñi fi mel ni ñuy bëgg a dee. Seen sëriñ bi dafa jàngale ay terrorisme ci te lii benn la. Billaahi am naa ci ay junne junne. Noppi leen balaa may gën a génne yi gën a tànk. Je vous avertis, noppi leen balaa may génne yi gën a bon. Am na yu gën a yéeme yi téeméeri junne yoon. Bu ngeen ko xamul nee leen mut, wala ngeen jaar ma ci suuf ngeen négocier ma wan leen ko ngeen dem jàngi ko noppi. Mais bu ngeen fi dof dof loo dinaa fi génnee loo xamante ne attention baax na. Alors bi ci topp ci audio bi, deuxième audio bi, mu ngi bëgg a défendre Ibnu Taymiya ba léegi. Léegi bëgg a défendre Ibnu Taymiya yóbbu na ko ci mu bëgg a jam Seydina Ali ibn Abi Talibin alayhi salaam. Seydina Ali ñoom ñoo d'accord ne moom mooy ñeenteelu nit ku ëpp ngëneel ci diine ji ginnaaw Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane. Léegi ñu ne Seydina Ali moo ci topp. Léegi Seydina Ali moom nga xam ne mooy ñeenteelu nombre bu ëpp ngëneel ci diine ji, pour nga défendre benn karankatamiya, benn waay boo xam ne amul benn nombre ngëneel boo ko comparé ak ñooñu, muy Ibnu Taymiya, pour nga défendre Ibnu Taymiya daf lay yóbbu ci nga laal Seydina Ali. Yàlla la ajab. Waaye alhamdulillah ba nga xamee ni Seydina Ali am na ay doom muy ñun, te wallahi allazi la ilaha illa huwa, ci défendre xormawu Seydina Ali ak défendre ngëneelu ñoñ Seydina Ali njabootam gi, bu jaree joxe suñu bakkan pare nañ ko. Lu ñu ci nit di wax mu wax ñu ko ci. Ñoom buñ gisee ne défendre Ibnu Taymiya jaral na leen lu nekk, ñun défendre Seydina Ali jaral nañu lu nekk. Lu leen défendre Ibnu Taymiya jaral, défendre Seydina Ali jaral nañu ko lu ko raw. Alu nabii zariati wa humu ilayhi wasilati arju bihim ota gadan bi yadi lamini sahifati. Loolu la imaamu Shafi woon. Ala ayati haal, nee na naa ko tontu, nañ ko déglu. Ku amul lum tontu mooy xuloo, mooy saaga, mooy xeex. Nañ ko déglu.
Beneen bu Abubakar fi jógee, Omar bunu Xattaabi ñëw, Omar jóge fi, Usmaan bun Affaan ñëw, Usmaan bun Affaan jóge fi, Ali bun Abi Talib ñëw. Problème daal di dugg diggante saxaaba yi. Léegi problème bi dul fii nii, Ali bun Abi Talib moo jiite jamono jooju, mooy xalifatul muslimin. Mu daal di xeex ak ñi nga xam ne dafa sàkku si ñoom ay mbir ñu bañ a ko def. Mais xeexi bu xeexi Ali ibn Abi Talib xeexee ñooñu ñi nga xam ne dëppoowul ak ñoom mu kaddu te mu engagé leen, songu leen. Lan la Cheikh Baye di wax loolu? Loolu benn la question la boo xam ne bugg naa nga mu tontu ma si.
Ok, nee na question la boo xamante ne bëgg na mu tontu ko ci. Wallahi dinaa ko ci tontu. D'abord nee na bi fi ñetti xulafaa yi jugee ridwanullahi alayhim, Seydina Ali ñëw, problème daal di am, di ko gàgganti. Problème amoon na lu jiitu Seydina Ali di ñëw. Problème bi depuis ci xalifa bu njëkk bi muy Seydina Abubakar ci la problème amoon. Waaye nañ tëb loolu, nañ wàcc ci xalifa ñetteel muy Seydina Ousmane. Problème bi ci problème bii muy wax nii moom ci jamono jooju la commencé, te loolu moo sabab ñaari Seydina Ousmane. Léegi li ma koy laaj fii moom lan lay wax ci problème boobu noonu nga xamante ne ay saxaaba ñu ngi fa woon te duwut ne Seydina Ali moo ko sookee woon, te depuis jamono xalifa ñetteel bi la am. Lan lay wax foofu? Kon problème bi commencé wut ak Seydina Ali. Maanaam li mu bëgg a wane fii mooy ne, te loolu la leen Ibnu Taymiya jàngal, Mooy ne Seydina Ali bépp problème bu am ci l'islam Seydina Ali moo ko ci indi, Seydina Ali mooy nit ku gën a bëgg fitna ci diine ji, Seydina Ali nangam, Seydina Ali nangam, maanaam liñ jàngale ci minhaajam boobu noonu daal. Waaye dafa fàtte ne, ma ni dafa fàtte ne problème bi commencé wul ci Seydina Ali. Problème bi depuis ci jamono xalifa bu njëkk ba amoon na problème, amoon na muy Seydina Babacar. Waaye nañ tëb épisode boobu, ñu tëb épisode ñaareel bi, ñu ñëw ci épisode ñetteel muy Seydina Ousmane. Problème bii muy junj moom depuis ci jamono Seydina Ousmane la commencé, maanaam épisode Seydina Ali moom continuité la. Problème bi ci la juddu woon bañ rey ci Seydina Ousmane, moom la ñuy tuddee alfitnatul kubra. Léegi man li ma koy laaj mooy lan lay wax ci loolu, problème boobu nga xam ne ay saxaaba sax bokkoon nañ ci, lan la ciy wax? Moom ci jamono Seydina Ousmane la xew, duwul ci jamono Seydina Ali. Lu muy wax ci loolu? Benn. Ñaareel bi mooy Seydina Ali saxaaba yonentu la. Seydina Ali kuy teg tànkam fa yonentu tegoon tànkam la. Léegi yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dafa bàyyi umma bi ñu nekk benn jëmm, nekk benn mbooloo, am njiit. Benn waay bu tudd Muawiyatu ibn Abi Sufyan ñëw bëgg a xaaj mbooloo moomu noonu pour néewal jullit ñi doole. Seydina Ali nag en tant que représentant wu yonentu bi ci kaw suuf ci jamonoom, comme ni ko Seydina Abubakar nekkee woon, Seydina Omar nekkee ko, Seydina Ousmane nekkee ko, mu gis ne moom waree fa mooy warta mujjee puso bi mu réer. Kon dafa war a sàmm unité jullit ñooñu nga xamante ne Muawiya jug na pour xaaj ko. Loolu waral mu xeex ak Muawiya. Kon Seydina Ali dafa tatbiq jàngaleeg yonentu, nga xam ne bu fi yonentu nekkoon loolu lay def. Waaye nañ dem ci téere bi tudd Saxiixu Muslim Ibnul Xajjaaj al-Xushayri an-Naysaburi ci volume 3 ci xadis numéro 1852 1852. Xaddasana Ousmane ibn Abi Shayba xaddasana Yunus ba xasana bi jeex, mu daal ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man ataakum wa amrukum jami'an ala rajulin wahid yuridu an yashuqqa asaakum aw yufariqa jamaatakum faqtuluhu. Bu ngeen booloowee ci benn mbir, benn waay ñëw bëgg leen a tàqale wala mu bëgg leen a xàjjale pour néewal jullit ñi doole, na ngeen ko rey. Xadis baa ngi ci Saxiix Muslim. Kon jullit ñi ci saxaaba yi nga xamante ne ñoo nekkoon ahlul xalli wal aqdi, ñëpp dajee nañ ci Seydina Ali jaayanteeg moom. Seydina Ali mooy xalifa shar'i. Benn waay bu tudd Muawiya ñëw bëgg a xaaj mbooloowu jullit yi, mais dagg boppam lañ waroon def. Dafa mooy bañ ko jàpputee, dagg boppam lañ waroon def. Loolu mooy àtte yonent pour moom. Moom ak waa Sham yëpp tous réunis dagg seen bopp la yonent wax ñu def ko, parce que waruñoo fexe néewal jullit ñi doole ba ñu du jullit di am doole ci suñ kaw. Tey jii lii ñu dul jullit nootee tey, Muawiya moo ñu ko yóbbee. Waaye bu fekkoon ne ñi ngi dox ci silk bi Seydina Omar nekkoon, Seydina Babacar, Seydina Ousmane, ñoom ñëpp di jullit ñëpp di bootu ci kaw benn imam bi Seydina Ali ñëwee, bu doon bootu na ci ginnaaw moom, mbir mi continuer noonu, kon jullit yi ñi ngi nekk ci izza ba léegi. Alors lii benn la ci tontu yi, pareeguma. Ñaareel bi, nañ dellu ci téere bi tudd Jaamiul Ahadis bu al imaamu Suyuti ci xadis numéro 32266. Nañ dellu ci téere bi tudd Talxiisul Xabir bu Ibnu Xajar al Asqalaani ci volume 4 ci page 84. Nañ dellu ci téere bi tudd Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid bu alxaafizul Haythami ci volume 7 ci page 238 ci xadis numéro 12042, 12042, ak yeneen téere yu bëri bëri, waaye damaa gàttal parce que nekkuñu ci débat, nekkuñu ci silsila. Buñ delloo ci téere yi yëpp danañ fekk Seydina Ali ibn Abi Talib wax ne yonentu bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko ne, wala ci yenn riwaaya yi, riwaaya bi ñëw ci jaamiul ahadis, umirtu bi qitaali naakisiina wal qaasitiina wal maariqiina. Ci riwaaya talxiisul xabir itam, umirtu bi qitaali naakisiina wal maariqiina wal qaasitiina wala wal qaasitiina wal maariqiina. Ci riwaaya majmau zawaid, ahida ilayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi qitaali naakisiina wal qaasitiina wal maariqiina. Seydina Ali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digal pour mu xeex ak ñetti nit. Lu ko yonent bi digal nag faaw mu def ko, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy déggoog Yàlla. Kon lu mu digal Seydina Ali, Yàlla ko digal. Maanaam dina am ñoo xamante ne danañ jaayanteeg moom ba pare tekki seen jaayante ginnaaw bañ jaayanteeg moom.
Mooy ahlu jamal, ñoom Seydina Talha ak Seydina Zubair ak Seydatuna Aïcha ak ñooñu. Ñooñu yonent bi digal na ko mu xeex ak ñoom pour delloo si waat leen ci kaw yoon. Alqaasituuna mooy ahlu siffin, génn topp. Wa ama alqaasituuna fa kaanu li jahannama hataba. Ñooñu tamit yonent bi digal na ko mu xeex ak ñoom. Almaariquuna yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min aramiya, moom mooy xawaarij yi. Ñooñu tamit yonent bi digal na ko mu xeex ak ñoom. Te ñett ñi la Seydina Ali xeexal. Xeexut ak yow, xeexut ak, xanaa bu fekkee yow ci ñoom nga bokk te ala shakka, waaye fekku la sa kër nga xeex te ba pare waxut ne nañ dem di xeex ak ku nekk, comme ni ko Ibnu Taymiya waxee, képp ku biral yéeneem nañ tuur deretam. Seydina Ali dafa am ay nit précis yu ko yonent bi digaloon pour mu xeex ak ñoom, bam ci paree pare na ci, jeex na. Mooy ñett ñooñu: ahlu jamal, ahlu sifin ak ahlu nahrawaan. Léegi Seydina Ali ndigal yonent la topp, yaa axi, looy ñëw fii naan lan la Cheikh Baye di wax foofu? Léegi nii nañ ko tegee de côté. Seydina Ali xadiyam leer na. Ma ñëw lebal la ci sa poos. Seydina Ali dañoo bëggoon na xaaj bopp jullit ñi, bëggoon na néewal jullit ñi doole, mu jug pour défendre leen. Seydina Abubakar as-Siddiq radiallahu anhu moom daf ne buñ ko teree benn dagitu gëléem buñ doon jox yonent bi, moom mu xeex ak nit ñi ba takk xare dem xeex ak ñoom. Looy wax foofu yow tamit? Looy wax? Yaakaar naa ne bu fekkee mën ngaa défendre Ibnu Taymiya sans pour autant nga laal saxaaba yu mag yi, ñëwal nga def ko, moo gën nga bàyyi saxaabatul kiram, surtout xulafaa nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñeent ñooñu bàyyi leen fañ nekk. Bul ubbi malaf boobu, boo ko ubbee du baax ci yow di sa waay.